صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Lii sëñ am sëñ ko so wax, am na bés boo xam ne daf ne ma tey ci Cheikh Ibra Fall nga may waxtaanal. Nga xaye boobu guddi na, waaye wallahi asim kër El Hadji Cheikh Mbay kànkaay yére am xar la defarlu, nee nañ ma ko defaral reer, ne ma tey ci Cheikh Ibra Fall ngay wax. Ba ma ca defee waxtaan, mu sotti ko ab kaset, sotti ca ab kaset, dem jox ko soxna Astu Gaawaan moom sëñ Touba. Soxna Astu di déglu kaset ba, ba kaset ba gaayee sàkkal ko pexe, xam naa dañ koo sàcc wala ñu sàkkal ko pexe daal. Soxna Astu daal di yónni ndaw mu jóge Touba ñëw ci daara yi, dal may laajte, ma ñëw, mu ne ah soxna si kat nee na kaset ba yaa ko defaroon, sëñ Muntaxa jox ko ko, te jël nañ kaset ba, nee na nga ñëw wuy si ko te defaral ko kaset foofa ci kër ga. Kon man sëñ Muntaxa tax na doomi sëñ Touba ci jëmam itam liggéeyloo ma. Sëñ Mor dama ah gannaaw soxna su dugg na ci booy boo daal di daw, ndax soxna su Gaawaan moom xam ngeen ne ku yéeme la woon. Ah waaw, kenn yëbu ko. Ma dem, ba ma demee tëyee na ma fa ñaari fan. Waaw, Muntaxa mu yutoon kaset bi, gone yi jël nañ ko, waaye nee na ma yaa ko defoon, kon nag defal ma ko. Mu téye ma fa ñaari fan yu mat sëkk.
Mu ne kaset am na kaset bu ngeen doon jox ko rajo bi jox.
Waaw.
Baa ngi ci bayit bi sëñ Tuubaa di wax ne ridwaanuna xaazinu lil jinaani.
Waaw. Xadimu bil banaani. Waaw.
Ñoom waa sawara xaazinu li niiraani laa yatawajjahu ilaa jinaani. Man ci guddi googu laa jëkk a dégg bayit woowu.
Waaw.
Te loolu booba xam naa 1980 jotagul.
Ndeysaan. Tubaarkàlla. Xam naa soo yeboo rek si.
Jërëjëf sëñ Baye. Tàll leen loxo yi.
La sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, di la siyaare, di la sant. Cant gi nag moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam. Ni ko sëñ Ndiaye Sall junjee sànga, sëñ Maam Thierno mi, ba ñuy tàmbalee di siyaare sëriñ Muntaxa ba léegi, duñ ci def wala ñu ci wax ci dara loo xamante ni diisoo wuñ ci ak moom. Moom ci ak mbaaxam ak ci ak yëgam, dañuy wax toujours ni dama bëgg siyaar bi nu koy ànd, ndax bëgguma sax ngeen di siyaar mu bañ ma faa fekk, ndax ni ma ko bëgg ngeen amee ko, su ma fa teewul du ngeen ko mën a amee noonu xañ na. Loolu yóbbee na ko ba fu mu mën a toll ci réew mi wala ci bitim réew sax, balañ cee wax dara wala ñu jël ci dara benn dogal, dañ ciy wax ba dëppoo ci ak moom ci kàddu. Lenn loo xamante ni nag dañ koy defal ñun suñu jëmmi bopp, wéet ca amul. Lépp lu ñuy def moo nu fay jiitu, yebal nit boole nu ak ndaw taxawunu. Tey jii xat-xat yi bari na trop, xam naa dama koy bañ a téye ndax yitte ji ko yi mu am fële ci kër sëriñ ba. Waaye suñu jëmm yi rek moo ko yëkkati ngir indi ko Poroxaan, ngir mu ànd ak nun ci siyaar bi. Ndax sëriñ bi am na fu mu ko yabal démb, am na yeneen yitte yu mu nekk, waaye dañu lu mu xat-xat ak nu mu mën a mel rek dinaa jóg ñëw ànd ak yéen siyaar bi. Te ñi ngi koy wax dëgg Yàlla sant bu baax a baax a baax a baax, ndax tey jii li nu am ci sëriñ bi nga xamante ni génn na démb ci waxtu wii, xamal nañ ma ni sëriñ bi moom tey du génn, suba du génn, ndax yaram wi xëy na mayu ko ko li mu waroon a def ak gise bi mu waroon a gis ci taalibe yi batale woon na ko. Waaye moom bi mu ko yëgee, ah ni man daal xam naa yéene naa ni di ngeen gis sëriñ bi, tax ba lu nekk mu def ko Jóge Njaareem ñëw ànd ak ñun, fexe ba nu gis sëriñ bi, ba xam ni képp ku ko gis tey jii, Yàlla ak suñu jëmm yi moo tax. Kon nag kooku moom amal nañ ko cant gu rëy. Sëriñ bi, ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax ci taxawaay yëpp. Damaa gàttal rek ndax taxawaay yi ëpp na fi loolu, gën naa rafet loolu. Fii mu ne bu fekkee pharmacien bu soxla Touba nga mën a am résidence ba ñu ubbi la néeg boo bëgg nga toog fa jamono ju la soob, Yàlla moom ak jëmmam ji la. Waaw, kon nag sëriñ bi, mboolem pharmacien yëpp ci sama tur, ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal tamit. Taxawaay bii nga am ci kanamu sëñ bi, Yàlla dëgëral la, Yàlla yàggal fi sëriñ bi, taxawaay yi nga di ko def te lépp nga day ci ak ngërëmu Sëriñ Touba, te xam nañ ni lépp ngërëmu Sëriñ Touba nga ci wut. Liggéey looy def it, liggéeyal Sëriñ Touba nga koy def. Kon nag ñi ngi lay ñaanal, di la sant, di la gërëm. Xam naa du ma bëgg wax ji, xam naa ne xat-xat yi ak yooyu moo tax wax dëgg Yàlla du ma bëgg a gën a guddal loolu. Waaye daal xamal ni li nekk ci xol yi ak li nekk ci yéene yi mënuñu koo feeñal ci làmmiñ wi. Waaw, waaye lépp nag cant la ak ngërëm la ak ñaan. Ñaan nga yàgg fi, ñaan sëriñ bi yàgg fi, ñaan Yàlla defal nu faju aajo. Ñi ngi tamit seedeel la ay kàddu seede ci mbooloo mi, ndax 10 at, 21 at ñi ngi ànd siyaar bi, te at mu ñëw rek dañuy dolli ku yéete, dolli ku yéene, dolli ku pasteef. Kon nag loolu ñi ngi la koy seedeel, ndax lépp bëgg Sëriñ Touba, bëgg liggéeyal Sëriñ Touba, bëgg ko ànd ak Sëriñ Muntaxa mi fi nekk. Kon nag loolu sëñ bi ñu ngi la koy seedeel, di sàkku ci yow ay ñaan, nga ñaanal mbooloo mi fi ñëw ñëpp, képp koo xamante ne am na fi aajo ak aajo ji lu mu mën a doon, Yàlla saafara aajo jooju. Ku fi am wéradi ak wéradi gi nu mu mën a mel, Yàlla saafara wéradi googu. Ku fi am yitte ak yitte ji nu mu mën a doon tamit, Yàlla saafara yitte googu. Wax dëgg Yàlla, loolu daal la ñu bëggoon ci gàttal. Waaw, wax dëgg Yàlla di sant, di gërëm, di sant mbooloo mi tamit, di leen jéggulu wax dëgg Yàlla ci taxawaay yi ak xat-xat yi ak yooyu. Waaye nag lu baax moom da dul yomb, kenn mënu la am lu baax am ko ci ak noflaay, am ko ci ak waaw. Képp ku mos a am lu baax rek, ci coono lay ko koy amee. Kon nag yii ñuy tegoo di ko def, di ko xaar, di taxaw, léeg-léeg nga bëgg a gis sëñ bi doo ko gis tamit, xam na ni lépp rek tawfeex la. Liñ ciy wut rek mooy faju aajo, te sëriñ bi wax na ko ni suñu yitte ak suñu yéene jiitu na fi. Kon nag nañ rafet njortu rek te jàpp ni rek lépp luñ fi doon wut si, Yàlla dinañu ko defal ci barkeb Sëriñ Touba. Jërëjëf.
Sëñ bi ay añam la ñu ko fàggu.
Waaw, léegi sëñ bi moom wàññi we xam naa. Dama bëggoon nga añ seeg ñun, waaye xam naa xat-xat yi mayuñu la ko. Moo tax nag lii xam naa bu kii rek ñu yóbbu la ko ci kër ga. Jërëjëf Mbacke.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bii la. Ok, auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax. Docteur yi fi nekk yëpp, bokk ci daayira bi ñëw ci siyaar bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di am mbégte di nuyu sëñ Mbay Ngiraan mii toog feggoo ak yéen, feggoo it ak doomam sëñ Mor. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu itam jigéen ñi bu baax a baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci jataay bii, di leen gërëm nag ci sama tolluwaayu bopp, sama xolu bopp, ndax lii docteur Mbengue wax ci àndandoo bi ak taxawaay bi ci seen wet, loolu sañu ma koo bañ, warteef la ci man. Ndax boo nekkee kilifa gu mel nii, lépp lu mu yéene taxaw te mënu ko, mënalu ko boppam, war nga yow nga def ci la nga ci man boo mënul lépp itam. Te sëriñ bi ku ne xam na ne bëgg na nit, bëgg taalibe yi, te bëgg a jaxasoo ak ñoom kem kàttanam.
Ñu ngi may yóbbante léegi sax di ma wax ne man naa leen wax ne bu siyaar bi bu sañoon na mu ko daan, na ngeen ko daan amee rek ci moom, noonu ngeen koy amee. Na mu daan yaatoo ci moom la yaatoo ci yéen. Na ngeen daan toog jàkkaarloo moom mu waxtaan ak yéen gannaaw bu ngeen ko waxee seen soxla te dara ci yàkkamti du ci am, nee na bu sañoon noonu lay demee. Lu mu daan ci daan def leen teg yéen rek, nee na tey jii la ko gën a bëgg. Tey jii la ko gën a yéene, tey jii la ko gën a xeebeem. Xëy na jamono moo dox rek ba agsi fii. Te wax dëgg Yàlla, ko xam Sëñ Muntaxa, xam jikkoom, xam melokaanam, xam bëggam ci doomu aadama, yaakaar naa ne loolu bu ko waxee danga ko xam. Ndongo mi xam na ci dara, mësta ànd ak mukk baayam wala alsaan mais ñëw am ci buntam 5 minute te gisu ko na mu ko bëggee. Mësta am mukk. Sëñ Mbay Ngiraan mii nga xam ne mook sëriñ bi fa Njaareem, sëriñ bi daa toog ba minuit ci koor mu woolu ko, mu ñëw ci wetu sëriñ bi, nekk fa minuit ba 3 heures du matin, mu di ko jàngaloo ay xasida, di ko jàngaloo ay wolofal, di ko waxtaanloo ci Sëriñ Tuubaa. Moom itam def naa li may wax xam na ci dara. Kon sëriñ bi moom noonee mu meloon rek, bëggee woon ko noona, nee na ngeen xam ne yéen ñëpp noonu la ko bëggee woon tey jii ci yéen. Xat-xati jamono nag moo fi nekk, waaye xam na ne it xam ngeen ko, ndax bi ngeen di ñëw it kenn ku ne ëmb na ne Sëñ Tuubaa lay seet si. Te dara waralu ko lu weesu liñ ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag tey bu ñëwoon ma nga fee, yaakaar naa ne dëkk ba sax dugg fa du yomb, sàkkantuma ak leneen. Kon loolu rek moo leen ci dal, moo ko ci dal, waaye la nekkoon ci moom rek tey jii li ci gën a nekk. Maa ngi leen ciy sant ci loolu bu baax, sëñ bi leen ci sant itam bu baax a baax a baax. Loolu moo wax ne sëñu ma ko bañ. Li tax mooy war na ci man ngir nekk gi nu wet nekk ci wetu sëñ bi, waaye war na ci man ngir seen tànn gu ngeen ma tànn, boole ma ci seenu liggéey, lépp lu ngeen di dugg wax ma ko, ma ànd ci, ma ànd ko ak yéen. Te kër gi yaatu na lool, te lool bari na lool ay buntu, macha Allah. Waaye nag tànn ngeen ma tànn, def ngeen def ma may seen buntu nag, loolu dama ci am mbégte lool, rafetlu ko lool, te fas ko yéene ànd ak yéen saa su nekk. Di ñaan Yàlla mu yàgg.
Amiin.
Ñun ñëpp ñu yàgg ko ànd te yàgg ko man.
Amiin.
Te kenn bañ a tële, kenn bañ a lot.
Amiin.
Ñun ñëpp ñu yàgg fi lool. Te siyaar bi itam suñ Borom def ko muy ngën ji siyaar. Ndax Tuubaa la daan doon. Xëy na ñu ci bari bu ñëwee sax duñ dara siyaar ji yenn barab. Waaye fii nga ñëw siyaare Soxna Jaara, ba noppi siyaare Sëriñ Tuubaa, dal fi, yendu fi. Loolu itam defe naa am na solo lool. Rawaat na ñi nga xam ne xëy na ñoom mosuñu fee ñëw. Kon nag daal ci gàttal, lépp daal buñ ko boolee ak cant rek la. Loolu mu wax ne sëriñ bi narutoon a génn, wax na dëgg, ndax ndongo biñ dalee waxtaan siyaar bi dafa yàgg. Mat na 2 weer ci gannaaw lañ jàppoon bis bi. Ma ànd ma wax ko moom bañ dëppoo ci bis bii. Mu xamal ma ne bis boobu bu ko Yàlla dogalee Poroxaan la may fekk. Te wax na dëgg, ndax barki démb la jógee Kaolack, démb la fi yendu kenn lu mat. Tey jii di bis bi, te noonu la ko jàppe woon, noonu la ko xalaate woon. Moo tax bi ma ko fàttalee waxtaan ceeg moom itam, mu xam ne kon loolu ginnaaw noonu la demee, dana génn. Mu génn ngir gis leen, te yéen rek ko taxoon a génn. Dafa defe woon sax mbooloo mi bëriwul, defe woon ci saal bu ndaw ba la yem. Biñ koy sax mu ne: "Ah, yéen kay da ngeen a bëgg ma génn rek." Ma ne ko: "Waaw, ndax Yàlla mbooloo mi far ci barkeeluwaale." Te defe naa ne seen daraja tax na mbooloo mu bari barkeelu ci. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla def ko ngën ji ziar, di ñaan Yàlla tànk jéeguy dikk gi, jéeguy delloo gi ak diir bi ngeen fi am, suñu Borom def ko lépp ay xéewal ak barke.
Amiin yaa rabbi.
La ngeen di liggéey itam, suñu Borom def ci barke. Ndax da ngeen di liggéey loo xam ne dafa jëm ci doomu aadama. Te xam ngeen ne suñu Borom doomu aadama rek la fonk. Moom la gën a fonk ci lu mu fonk. Wa laqad karramnaa banii aadama, suñu Borom moo ko wax. Kon doomu aadama la gën a fonk, te yéen di ngeen liggéey ci doomu aadama la jëm. Kon lépp lu ngeen ci sàkku ci barke rek, Yàlla mën na ko cee def. Kon bu leen ko def muy liggéeyu wutukaayu koom koom sii rek. Déedéet, da ngeen ko def muy liggéeyal Yàlla. Bu ngeen ko defee muy liggéeyal Yàlla, da ngeen ko ci am, incha Allahu. Ndax Suñu moom dafa fonk doomu aadama, te doomu aadama balaa mën a def dara daa wér. Li gën ci àddina muy jaamu Yàlla, bala nga ko mën a def da ngaa wér. Te yéen a féetewoo lu jëm ci wàllu wér gi yaram. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, da ngeen ko def muy mu di jaamu. Xam ne itam xaj na ci, ndax suñu boobu moom digal lépp lu ñuy def ak jëf ju ñuy jëf rek, ak lu mu tuuti tuuti, ñu am ci yéene jaamu Yàlla. Te boo ji amee yéene jaamu Yàlla ci yërmandeem, mu defal ko ak jaamu Yàlla. Ba ci lekk ak naan sax, boo teewloo te am ci yéene jaamu Yàlla, mu defal ko jaamu Yàlla. Kon lii ngeen def lu am solo la, loo xamante ne ci jaamu Yàlla yi la bokk. Man nañuy yeesal passif yi saa su nekk rek, te jàppe ko ak jaamu Yàlla, te bañ koo def muy wutum koom rek, bañ koo jàppe noonu. Ngeen ko defee itam, suñu borom danañ taxaw. Mbégte bi nag ak cant gi ak ngërëm li ak xol bu sedd bi moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mbaa boog mënu ma ko wax man sama làmmiñ. Kon xanaa cant ak ngërëm rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.